على الرسول باب الوصول لنيل سول أحمد واي صل دواما وسد سلاما واذكره الخلاما وبنائي يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خلي السعادة لبتنائي إن اقتداء سن اقتداء سدن اقتداء بلا عناي سفي اقتفائي بلا جفائي طيب أزائي طيب قدائي يا ذا الوجود كل بجودي وجل وجودي فوق الأداء عبد الودادا كل المرادا يا من أفاد بلا كراي.
Ci lañ ko koy joxe. Ba laaj bi nag, ki nga xam ne tontu na ci, donte sax tontu yi des na, waaye moom li mu ci def kenn defu ko ci, mooy Cheikh Mansour Diaw bu Serigne Bassirou Diaw bu Serigne Sam bu Cheikh Mansour Diaw. Kon dañoo bëgg mu ñëw fii ñuy jox ko ab neexalam.
Xam nag mooy kan maam moom itam àndandoo la amoon, àndandoo ñi ju mag ju baax. Waa ji nee na ba ma xamoon ne bu ma ñëwee adduna du ma fa fekk ku ma mën a roy, bu ma xamoon ne bu ma ñëwee adduna du ma fi fekk njël ma mën a jégoog déyaloog Yàlla, mën na maa bañ fee jaar. Loolu nag mooy soxba di àndandoo. Kon yow sant lu baax, gërëm nañ la. Tonti si Mor dem ko waxoon, moom mi dem na ci lu bari la ci sax xam ne bëriwut, waaye sëñ Mor àggale na ko ba bind ko. Am na yeneen yoo xam dana ko dugalaat pour ñu jéem a xam kan mooy sunu maam mi xam si Ahmad Bamba tagoon na ko. Loolu mooy kon nag jërëjëf, dana ko ñaanal baax. Waxtaanu tey yi nag ci àndandoo lañ ko tënk. Àndandoo nag day loo xam ne nii dafa baax trop, ndax sunu maam mii di Cheikh Mansour Diaw dafa wut àndandoo muy Cheikh Ahmad Bamba, mu topp ko. Àndandoo tey ci leen bëgg a waxtaan. Si Mor dana ciy génn ba la ñu julli waxtaan daal, bu ndee ba 5 heures mu yem fa ñu mën a julli ji. Moo tax dan isaa kunta fi xawmin fa sahib xiyaarahum wala tasibil arda fa tarda ma radi. Booy ànd, àndal la ku baax, ku am njariñ, moo mën laa jariñ. Wax naa ko fii démb de, Salman Farisi ku dëgëroon la, ma nga dëkk Perse. Dafa toog ba mu yàgg, munu ma ñàkk ab àndandoo, daal di dem di sàmm. Fa muy sàmme nag, Ilias dafay feeñu. Ilias ak Xadir, ñoom ñaar la Yàlla dénk kii géej gi, kii jéeri ji. Xadir moom moom géej gi, Ilias moom moom jéeri ji. Ñoom ñaar ñi ñoom la Yàlla dénk ñuy contrôler adduna boobu adduna tukki. Ilias ak Xadir. Xadir moom moom géej gi. Imaam laa Yoff sax ñu bari nee na moom la gis mu daggal ko ci géej gi. Ku ko gisoon mu daggal la nag nga ba am foo dëkk ba na nga ni Xadir am na ci droit. Ñëpp ñu bari ci gëstu yaakaar ne Imaamu laa Yoff Xadir moo ko daggal ci géej gi mu dëkk, ndax am na sañ si ñam Yàlla ko ko jox ba adduna tukki. Ilias moom la Yàlla contrôle jéeri ji. Ñoom ñaar nag ñoo yor kii bi. Bis bu set nag Arafa la ñuy dajee, ku nekk kii wat morom boppam, kii wat ñu tasaaroo ba déwén ci ñoom ñaar, muy Xadir ak Ilias. Ilias nag comme moom moom jéeri ji nag, Salman taata garab yi na man daal milatu islam daal dégg naa ko, war na maa xam nu muy demee. Yàlla na ma Yàlla wan Ilias comme moo nekk mu cëpp ci kaw garab bi tiim ko. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko Ilias. Mu ne ko milatul islam bi nuy wax fan la nekk? Mu ne ay mandarga laa lay jox tey. Ka nga xam moo koy woote war na juddu dëkk ba am ay amul bàyyi, te ab tampon ma nga ci mbaggam càmmooñ ma, te kooku boo ko gisee du lekk sarax waaye dana lekk addiya. Mu daal likkitee bagage am tepp. Ña ngi ko ko waxee fële ca Bamako. Mu lëkkite bagage am ñëw ba Côte d'Ivoire, ñëw ba xaay, ñu jàpp ko jaam. Ka ko jàpp jaay ànd ak moom jëkk jaay su ko Kaffrine, te wu yónni baa ngi Tuubaa masalan rek, ñu jaay su ko Kaffrine. Ben ko jaayee Kaffrine, ki ko yor perte, dem jaayee ko Mbàkke, ku dëkk Mbàkke. Mu toog Mbàkke di fa liggéey Mbàkke rek, gu gaa yi dañuy circuler Tuubaa ak Mbàkke. Patron bi nag daal di dem Mbàkke, dem Touba, gis fa yónent ba, dikk di ko nettali patron bi. Daan man daal sama mag tey damaa dem dëkk bee daal, fekk fu góor gu ñeme Yàlla, ma nga toog di diis, gaa yi wër ko, mu naan yónent la nangam nangam, di wax di tëra rek. Fekk Ilias, fekk xal Salman mi ngi ci kaw garab yi di sàkkal tàndarma, patron bi dégg ko, dafa xaw ko ne déeru ci suuf. Man Salman Faris Waa ji toj toog, loo def yow, ma di la kii loo ngay taxawaalu, aci yéegaatal dem sàkkal ma kii bi tàndarma ji. Mu daal di yéeg, bàyyi ba timis, mu ñaan permission, daal di dem Touba, daal di gis sëñ bi, mu wax ko, mu daal di ne ko tàndarma la àndaale woon pour nga sarax nga jëriñ ci. Mu ne gaa yi lekk leen. Sëñ bi, yonent bi, lekk leen, gaa yi lekk. Mu ne benn proof. Mu daal di demaat, daal di ñëw, daal di indi tàndarma ko addiya la. Yonent bi lekk, jox gaa yi lekk, mu ne deux proof. Mu xool àll bépp di ay xeer, mu ñaanal permission ñëw, na ko yow ana sa ndey, ana sa baay yow? Mu ne ko sama ndey de moom teel naa faatu, waaye sama baay njëkk faatu, ndax gisuma sama baay sax. Mu ne ah, kon trois proof. Léegi nag tampon bi nga xam moo nekk ci wetam, tampon bi ndeyjoor la nekk. Xaatimul anbiyaa bi fii la nekk, ci côté gauche bi la nekk. Li tax mu nekk gauche, xol dafay nekk moo tax. Moo tax dama ne gars yi ku wër Kaaba ga gauche nga koy wëri, te gauche moo gën a salte, waaye xol bi moo ëpp dolli yoon. Moo tax ku wër Kaaba gi càmmoñ nga koy wëri, xol bi nekk fee, te xol fii la nekk. Moo tax tampon sallallahu alayhi wasallam fii la ko Yàlla def, tampon nubuwa ba. Jibril ne hé Mohamed, kii ka jonguro la guddi ba ci xool tampon bii sa gannaaw gi la bëgg gis, moo ko tere mu gëm. Bu ñëwatee wagal sa mbubb. Mu toog, Muhammad ni mbumba mu seen tampon bi daal ne ashhadu an la ilaha wa ashhadu annaka rasulullah sallallahu alayhi wasallam, day tuub. Ah, patron ba nag yore la ko bor de. Wa xadru baydatin, kem ne baydaa. Yonent bi, gars yi dajale leen ko, ndax kii kat patron bi bu demee dana ko jéem a jël siwaat. Ñuy dajale or, or, or ba am lu toll ne benn nen. Ñu ne patron bi kii de nen dafa bëgg nga libéré ko pour mu jotu fay boppam. Mu ne bu amee 14 milliards ci masal ci taqdir, bu amee 14 milliards ak 90 tàndarma yoo xam ne tey lañ ko ji mu sax tey ñor tey, ma goreel ko. Mu di ko wax yonent, mu ne ko demal. Ñu jël nen ya la toll nem nen or ba jox andi ko ci kanam patron bi. Salman toog, ñu coppati di peese, di pecc peese ba mat 14 milliards, te nen ba dara jógu ci. Boo demee bu Sayri ma ngi koy wax ci am seetu ba. Ba mat, mu ne ko tàndarma yi, 40 tàndarma ñor tey, te tàndarma en général dana mat 15 at soog a ñor. Mu ne ko tey ñor tey, jëmbat tey ñor tey. Muhammad daal tàngoor ñëw daal di rëdd aw rëdd wu carré, gas gas 40 pax sampal, ñu samp tànn kon samp ba ñuy samp geneen geneen gën a ñoret ba tàmbali tóortóor, muy samp tàngoor di tàngoor, gaa yi topp ci ba 40 tàndarma yëpp mujj ba mu àgg googu xob yaak doom yaa yëpp àndandoo ñor. Waaye daanaka dëgg dëgg yaa am kilifa nag, waaye kilifa gi nga doon xeeñ tey topp naa ko. Moo tax Yàlla ne kii, moo tax Yàlla ne wa axarina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim min surati Jumu'ati. Kii moo tax Yàlla wàcce loolu. Ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, lii mooy lan? Mu ne Yàlla nee na yabal naa ab yonent boo xam ne ci yéen la bàyyi koo, ab ummi yu la, jàngul, jàngul, kenn jàngulu ko te mën na leen jàngal, ku jàngul di jàngale, sallallahu alayhi wa sallam. Wa axarina, ñeneen ñi ñëw na gannaaw kooku nag te teg seen tànk foofu, ngëm Yàlla bu nekkoon ca kaw Suriya, ñu ne ko duut seen baaraam. Ngëm Yàlla ñi nga xam ñoo la jiitu du ne ci ëppale kenn. Mu ne ko ñoo ne ñaan la foofu Muhammad foofu loxoom teg ca Salman Farisi, asa an yakuna durriyatan min haza rajuli. Amaana kooku ci surtout ñii lay bokk, ñun ñi ñuy surtout Salman Farisi, nit ku ñuul la woon. Keroog bay gas Xandax moo joxe woon technique ba ban gas ko wërale ko Madinatu Munawwara. Kooku àndandoo doon wër, gis na àndandoo, sa maam àndandoo doon wër, gis na àndandoo. Kon nag sëñ Mor Diaw, bismillah, nga waxal ñu ci àndandoo nag. Te tusba takkusaan.
Ixwatal imaani wal iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ci jiital fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Xaadimu Rasul, di ko ñaanal sunu boroom mu dëgëral ko te kàttan ko, jaay Cheikhul Xadim. Di nuyu itam mboolem kilifa yi, di nuyu itam kilifa yi jataay bi, Sëriñ Modou Mbacke Diaw, ñu ngi koy ziyaare, di ziyaare te mboolem kilifa yi nga xam ne ñëwoon nañ fi, di ziyaare te mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi radiyallahu anhu, ak mboolem taalibe yi ak mboolem bokk yi ñëpp rek, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay te di la baalu àq. Di dikk rek ci ndigal loolu nga xam ne jox nañu ko, muy ci soxba, te mooy ak àndandoo. Ak àndandoo nag ci njëlbeen lay Cheikhul Xadim Digle woon loolu ngay war a njëkkee. Daf ne: waxtabiri rijala qabla suhba wala tusaahib xumran aw saa raxba. Seexul Xadim nee na bu dee da ngaa bëgg a wutub àndandoo, nee na tànn ko, peese ko, càmbar ko, seet ko bu baax bala nga ànd ak moom. Na nga xool góor ñi ngay àndal bala nga ànd ak ñoom. Bul ànd ak ab dof, bul ànd ak moom, bul ànd ak koo xam ne boroom xemmemteef la, lu mu gis rek bëgg na ca, lu rafet lu ne rek mu defe ne moom moo cay yegg. Nga xam ne dafay def ananiya, nga xam ne maanaam defe na ne daal moom boppam rek, waaye keneen moom bokkul. Saa bu àndee ak yow rek, intérêt personnel moo ko tax a ànd ak yow. Sëñ Tuubaa neen déedéet, bul ànd ak kooku. Ki ngay àndal na nga ko tànn, seet ko bu baax bala ngaa ànd ak moom. Kon loolu mooy njëlbeen gi nga xam ne moom la ñuy njëkk a seet ci àndandoo. Kon booy xool ngir àndandoo, nit ki wut àndandoo munta ñàkk, waaye ki muy tànn tim ngir wut ko àndandoo it munta ñàkk, waaye lu tax tim mu tànn ko ngir def ko àndandoom tim munta ñàkk. Kon yow ci sa bopp da ngay xool sa bopp fi nga toll ci sa diggante ak sa boroom, sa diggante ak sa taalube, nga xool yow fi nga toll, nga jéem a xool koo xam ne sooy ànd ak moom da nga ca mën a yokkoo. Waaye koo xam ne boo àndee ak moom ak wàññeeku rek la lay indil, ak génnee la ci lu baax, dugal la ci ab safaan, kooku tim du àndandoo bu baax. Kon booy tànn sa àndandoo, da ngay xool koo xam ne da nga ca mën a yokkoo, comme ni ko Cheikhul Khadim waxee, da nga cay yokkoo ab yar, yokkoo ci diine, yokkoo ca daraja. Kooku ngay xool ab àndandoo, nga def ko mu doon sa àndandoo. Kon àndandoo bu fekkee ne da nga koy wut, foo mën a jaar nga xool koo xamante ni ne da nga cee mën a yokkoo. Ki ngay yokkoo nag, kan lay war a doon ak lan ngay xool ci moom ba war a mën a ànd ak moom? Liñ jël beenug la ngay xool ca moom di ko ca seet mooy na am taqwa. Asas kulli shay'in a taqwa. Àndal ak ku ragal Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na ku ragalut Yàlla day mat naa ragal, ndax lu ne mën na ko, lu ne attan na ko, lu ne sañ na ko, lu ne te mën na koo def, fu ne te mën na faa dugg, te bu noppee mën na caa génn, yow bàyyi li ci biir. Ku mel noonu boo ko dee booy ànd, bul ànd ak kooku. Koo xam ne lu mu dugg moom mën na caa génn, ndax ak ngore ci boppam moo nekkul ci moom, te yow ak ngore moo nekk ci yow. Yow da ngay singiñu, boo xasee dugg ci dara jeex na, da nga cay nekk. Kon booy dugg, xoolal ki ngay àndal, ndax am na ñoo xam ne kat luñ dugg mën nañ caa génn. Bul ànd ak koo xam ne lu mu dugg mën na caa génn te yow munoo loolu. Kon àndal ak koo xam ne borom taqwa lay doon, mooy ku ragal Yàlla. Bu ko defee nga ànd tim ak koo xam ne borom xam-xam lay doon, nga xam ne da nga ci mën a dolli koo ci sa bopp, nga mën cee dolli koo xam-xam, ci xam-xamu diine boo xam ne moom moo lay yar, tarbiya la, tarxiya la, tasfiya la, taskiya la, ba nga mën a lëkkaloo ak sa borom subhanahu tabaraka wa taala. Booy tànn tànnandoo àndandoo tim, loolu nga koy tànne. Loolu ci tànn boobu noonu ci ngay xool ne kon yow ndekete kat yow munoo ñàkk koo àndal, foo mën a jaar da ngay tànn koo àndal. Loolu nag ci loolu ci la tasawuf dikk, daal di indi rifaax yi ak aqraan yi, mooy ñi nga xam ne da ngay ànd ak ñoom ak ñi nga xam ne da ngay maase woo ak ñoom, muy ay détails yu xóot. Bu ko defee nag ci biir loolu nag, yow nga xam ne munoo ñàkk koo àndal, koo xam ne da ngay ànd ak moom te da nga war a jariñu ci moom. Bu ko defee foofu nag la cheikhu di génnee, sëriñ foofu lay génnee. Bu ko defee nag nga tànn bu baax sa cheikhu bi nga xam ne moom moo lay tarbiya, moom moo lay tasfiya, moo lay taskiya, ngir mën laa wommat, raxas ci yow mbooleem rasail yi, muy ñaawteef yi, génnee ci yow mbooleem bàkkaar yi ba mu set wecc, mu daal lay def taxliya, mën laa ràng nga ràngoo mbooleem xeeti jukko yu rafet yi, ngir bu ëllëg gi si biree nga mën a nekk koo xam ne ku set wecc ngay doon, koo xam ne da nga mën a am ngërëmal sa borom subhanahu tabaraka wa taala. Léegi nag kooku ngay tànn nag. Moo tax sahabatu rasul alayhimu ridwanullahi baaxil xadim, ñoom day ba ñu gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw, bañ xool jikko yi nekk ci moom ak ni jikko yi matee ci moom, ci loolu ci lañ ko ànd ak moom. Te loolu tim moo tax sunu borom yebal ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq. Dañ maa yónni ngir ma mottali jukko yu rafet yi. Bañ gisee ne jukko yi nag Yi rafet yëpp mat na ci moom. Ñu xam ne kuy wut àndandoo nag, àndandoo ngi nii. Far ñu daw dikk ci moom, far mu ne leen far Yàllaa ma yónni. Ñu dikk def mubaayaa, mooy jaayante. Da ngay dégg ñuy wax jaayante, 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 ñu defe ne jaayante ci yoonu murid la tàmbalee. Déedéet, ci saxaabatu rasul la tàmbalee. Te it saxaaba yi, li ñu liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ñu xeex ak li ñu jihaad, li ñu def infaq fi sabilillahi, muy dépenser ci yoonu Yàlla, ak li ñu def lépp, taxul ñu am ngërëm. Fan lañ amee ngërëm? Ca bay'a ba rek lañ amee ngërëm. Laqad radiyallahu anil muminin is yubayi'unaka tahta shajara. Yàlla gërëm na jullit ñi bi ñu dikkee jaayanteeg yow ci taatu garab gi. Kon bay'a bi moo maye ridwaan bi, jaayante bi moo maye ngërëm li. Bu ko defee nag, foofu lañ jaayante ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag def suxba, daal di ànd ak moom. Moo tax ñi àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tudde wuñ leen ay rifaax, tudde wuñ leen tim ay aqraan, waaye luñ leen tuddee as-saxaaba, mooy àndandoo ya. Kon àndaloon rasul, muy saxaabatu rasul, àndandoo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax àndandoo ci boppam dafa am loo xam ne daf koy def ci nit ki. Ndax saa boo àndeek nit rek, dana am lu mu la sànni, ay taas yu mu la sànni. Munoo mukk saxoo dappetoo ànd ak nit ki te amul lu mu la wàll, munul nekk, xayru mumkin. Saa boo àndeek moom rek, dana am lu mu la sànni. Loolu mu lay sànni nag, ay jeexintal lay doon yoo xam ne dafay dugg ci sa biir. Benn mu dugg ci sa biir xel, wala mu dugg ci sa biir xol, wala mu dem ba ci sa biir ruux. Te fenn fu mu ci dugg fu nekk rek, mën na faa defar wala mu yàq fa. Kon nag da ngay seet sa bopp te xam ne yow am na loo xam ne yaa ngi jublu ak moom te mënoo koo ñàkk. Te loola mooy ak texe, mënoo koo ñàkk te mënoo ñàkk dem jannatul firdawsil a'la. Tey nag loolu mënoo ko am mukk lu dul da ngaa def mubaayaa, tey da nga am suxba, mooy koo xamante ne moom ngay àndal ngir mu mën laa yóbbu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ci loolu, saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmaina, coo noonu leen jaayante woon ànd ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ñu dikkee nag, yëf yi di dox, jaar ci kumalul awliya yi di wàcc ba ci Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Foofee nag la soxba ba leere naññ, fa la jaayante ba leere naññ, fa la xidma ba leere naññ, foofee la ridwanullahi ba leere. Moo taxoon sunu maam yi jóg, biñ dikkee, dikk ànd ak Cheikhul Xadim radiallahu anhu, def ànd ak moom ci soxba, waaye ànd ak moom ci bay'a. Ci ngay déggee Cheikh Mansour ne: "Saraftu xalbi ma al lisaani li xayri xubbi seyqu zamani." Ci ngay déggee tim Cheikh Mansour wax ne: "Aslamtu nafsi bi duni labsi." Dégg nga, jébale naa sama bopp de, lu àndut ak benn lënt. Koo ko jébal? Mu ne li xayri insi, ci gën ci nit ñi laa ko jébal. Seyqu zamani, sëriñi jamono bi. Kon moom ba muy tànn soxba, kan la tànn? Xayri insi la tànn. Li xayri insi, ki gën ci nit ñi, kooku la tànn, def ko mu nekk, mu doon, mu def soxbaam, mu ànd ak moom. Kon àndandoo ci boppam, nit ki munul ñàkk mu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xool ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikhul Khadim, ànd rek la ñuy wax. Bu ñuy wax mag ñi, dañ naan mag ñi àndoon ak Cheikhul Khadim. Waxuñu mag ñi morooma doo woon ak Cheikhul Khadim de, waxuñu mag ñi maase woon ak Cheikhul Khadim, waaye dañ ne mag ñi àndoon ak Cheikhul Khadim. Kon àndandoo lu mat a bàyyi xel la. Sooy ànd, xoolal bu baax ki ngay àndal ci wàll gu mën a doon nag. Donte da ngeen di ànd di tukki sax, xoolal bu baax ki ngay àndal. Donte da ngeen di ànd di dem, wala ngeen di def, wala ngeen di liggéey, wala ngeen def laan, xoolal bu baax ki ngay àndal. Rawatina nag ki nga xam ne da ngaa dikk ngir ànd ak moom ngir dem ci sa Borom subhanahu tabaraka wa taala. Te pax mi mi ngi taxaw di la xaar. Te sa dañ lay bëmax nga jëm ci biir, te munoo dellu ginnaaw mukk, te foo mën a jaar da ngay tàbbi ci biir. Kon la la cay yóbbu ngir ëllëg nga mën a am ridwanullaahi, muy ngërëmal sa Borom loolee, kon war nga kaa seet bu baax, xool ki nga xam ne moom ngay tànn, mu war a nekk sa àndandoo ngir ëllëg nga war a dajeeg moom ci sa kanam sa Borom subhanahu tabaraka wa taala, war nga ko seet bu baax. Moo tax man ngaa tànn nag ku la neex mu nekk sa sëriñ, waaye Cheikhul Khadim de nee na: "Isbaana jahran annama suyuqu haza zamani julluhum fuquuqu." Nee na bir na naññ, leer na naññ ci ne sëriñu jamono ji ñi ci ëpp, sëriñu jamono ji ñi ci ëpp ñëpp ay fiir lañu. Ak fiir nag moom, saa bu jinax bi gisee fiir bi, seen doomu gerte bi ci kaw, mu defee ne lekk ca des, bu ko coppatee rek dagg, mu dagg baat bi. Fiir moom noonu rek lay def. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Du samay wax, Seexul Xaddim moo ko wax, te wax Seexul Xaddim rek lañ fii nettali. Kon nag loolu ci boppam moom ci nga war a taxawee nag, nga xool sa bopp, seet bu baax, xool ki ngay àndal ni jeexintal bi muy am ci yow. Saa boo àndee ak nit ki ci àdduna, ngeen bokk di jaamu Yàlla, mu di la wan jaamu Yàlla, di la wan Yàlla, di la wan Yonent bi, di la wan Sëñ Tuubaa, nga ànd ak moom, nga ànd ak moom, ànd ak moom, ba mu faatu bàyyi la fi.
Du la bàyyi de. Àndandoo boobu du la bàyyi. Day wax: yow sun boroom, ki ma àndaloon mu di ma wan yoon wi ba dem, ki ma àndaloon mu di ma wan yoon wi ba dem, kookee la mu doon def na ca sax rek. Dee ko may muy julli, dee ko may muy woor, nay joxe addiya, nay liggéeyal sëriñ bi, nay sonn, ndax rek mu dikk fekk si ma fii ci xéewal yi ma nekk. Waaye soo àndee ku bon itam, mu di la wàll tension yi, di la wàll tension yi ba faatu. Moom it loolu lay wax de: ki ma àndaloon ba tax mu dugal ma fii, yow suñu borom, bu mu bàyyi naan sàngara, bu mu bàyyi njaaloo, bu mu bàyyi fen, bu mu bàyyi jëw, moom daal lu bon lépp na koy def ba dikk fekk si ma fii, ndax lii ma nekk kat moomu ci dugal. Ëllëg yowmal xiyaam it loolu dafay feeñ. Ëllëg yowmal xiyaam da ngay wax, da ngay gis Alquran di wax naan: arina alladayni adallana min al jinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna min al asfalin. Yow Yàlla, ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci àdduna, ci jinne ak nit, ba tax ñu réeraloon ñu, bañ fàttale, bañ a ànd jaar ci sa yoon, andil ñu ñooñu. Bu leen suñu borom indilee, ñu ne leen def leen ci suñuy roni tànk, ndax ñu gën a nekk fi gën a suufee ci biir sawara, fi gën a tàng, ñoom ñu nekk foofu, ndax ñoom ñoo ñu réeraloon ba tegu ñu woon ci kaw yoonu siraatul mustaqim. Ay ci yow te bu faatoo bàyyi la faatim du tax mu bàyyi la, ndax fu mu toll ma ngay ñaan Yàlla rek ngir nga nekk ca la nga àndoon ak moom ba keroog nga koy fekk si. Moo tax nit ki dund gu danger lay dund. Xayaatul insaan xatira, dunduk doomu aadama lu dangereux la, ndax mën ngaa jaamu Yàlla 70 at, nga xëy benn bis wax benn baat rek, benn baat, waxuma nga def ko de, wax nga wax benn baat rek, lépp yàqu. Is rubbama ibadatun kasira qad afsadatha lahzatun aqira. Amaana jaamu Yàlla gu bëri, benn genn mbet ko rek yàqu ko. Tey jullit nga, yaa ngi jaamu Yàlla, ab taalibe nga, da ngaa gëm Sëñ Tuubaa, nga xëy rek weddi Sëñ Tuubaa, wala nga xëy rek daal ni Yàlla amut, wala yonent bi kenn yónniwu ko, wala Alquran nangam, yéefar nga, yëgoo ko. Saa boo weddee ci yooyu benn rek, boo ci weddi rek, li nga jëfoon lépp yàqu na. La ngay defaat kay mooy dikk tuubaat, duggaat ci diine ji. Diine ji moom génn nga ci, da ngaa war a dikk duggaat, waxaat ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, door a tàmbaliwaat njullit gu bees. Waaye loo mënoon a jëf moom yàqu na, te benn wax rek moo la ko teg. Kon nag boo ko jëfee nag, boo ko jëfee dana nekk jëf bu garaaw. Te dañuy wax ne nit ki ay jaamu Yàllaam, bu defee lu baax dañ koy fay benn bu ne, dañ koy fay 10. Boo defee benn bu bon, ñu tegal la fa benn bu bon. Waaye benn bu bon boobu, calculer nan la war a toll nag. Bul xool ne les 10 yu baax lañ la fay de, mais xoolal benn bu bon bi nan la toll. Nañ delluwaat ci njàngale Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa wax ne saa bu nit ki taxawee wax lu dul dëgg, nee na fen woowu dafa yéeg bëtt juróom-ñaari asamaan yi, bëtt 70,000 géeji lëndëm, bëtt 70,000 géeji leer, dem ba ci boroomam, dem ba aras. Bu demee ba aras, mu yëngal ko tuy, aras yëngu, ne koo kan la? Mu ne ko ana kisbatu fulaan ibnu fulaan, man maay fenu diw doomi diw. Ñu ne laanatullahi alayhi, yal na ko Yàlla rëbb. Fa yal'anuhu kullu malik, mboole malaayika yëpp maase ànd rëbb kooku. Benn fen la. Yàlla ni bindal, yow miy bind, malaaka miy bind lu bon, bindal, kii fen na benn fen de. Mu ne ko nu ma koy bindee? Luy lu rëy nii, nu ma koy bindee? Mu ne ko 70 ñaawteef, benn bu ci nekk day toll ni jabalu Uhud. 70 ñaawteef, loolu Sëñ Tuubaa jàngale de. Sab'una xati'a, 70 ñaawteef, kullu xati'atin bi xadri jabal fi Uhud. Benn ñaawteef bu ci nekk day tolloog doj wa nekk Uhud. Doj wa nekk Uhud, boo ko xamul, mooy lu toll ne jumaay Tuubaa, ñu bindal la ci 70, lépp di ay ñaawteef, nga war koo teg ci say balance nag ëllëg yawmal xiyaam ci benn fen. Est-ce que boo dee jullee benn julli da nga am yool bu toll noonu? Est-ce que boo sarxee benn sarxee da nga am yool bu toll noonu? Kon nit ki dafay moytu bàkkaar, da ngay moytu bàkkaar, jéem a sax ci li ñu digle te sax ci tuub. Ahlul bidayaati dañuy dem ci tawba, ahlul nihayaati dañuy dem ci tawba. Ñi nga xam ne dañoo sóobu yoonu sunu Borom subhaanahu tabaaraka wa taala, door a dugg ci yoon wi, ci tuub la ñuy tàmbalee. Waaye ñi dem ba jeexal ba agsi ci nihayaat yi, xaalu nihayaat yi, ni ko Sëriñ Tuubaa di wax, xaalul bidayaati ma xaali nihayaati, xaalu nihayaat yooyu, ñi ci dikk ba agsi ci tuub la ñuy mujjee. Ndax lu tax ñuy tuub? Moo tax dañuy xam qadru sil jalali wal ikram, màggaayu sunu Borom subhaanahu tabaaraka wa taala, moom la ñuy xam. Moo tax foo leen fekk ci tuub la ñuy dëkk. Kon yow mi nga xam ne da ngay door a tàmbale wala ngay dox, na nga bàyyi sa xel bu baax ci moytu bàkkaar, ci moytu àndoog koo xamante nii ne doo ca dolleeku, doo ca dolleeku ak ragal Yàlla, doo ca dolleeku ci sa mbirum diine. Sëñ Tuubaa daf koy bañ ba wax ne sax bul toog ak sax jataay way taxee di sax bul fa toog.
Jataay ku texee di tim sax bul fa toog, ndax boo fa toogee, waxuma la sax muy wax ngay dégg, waaye sa bët bi di tege ci moom donc am na taas bu muy def ci yow, taas boo xamante ni ci sa biir xol bi la koy sotti te doo ko yëg. Mi ngi xamal sa xol bi, ci xol bi nga koy xool rek, mi ngi xamal sa xol bi di ko lakk, te lakk gi mu koy lakk ci toroxal la rek la jëm, ci texee dil la rek ci lay mujjee ak yow, ci xool bi nga koy xool. Kon boo jaxasoo ak moom, di wax ak moom, di defandoo ak moom, di lekkandoo ak moom, ak lu ne nga di ko def ak moom, su boobaa lu la ca dal yaa ko xam. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na ki nga xam ne dafa bàyyi julli rek, saa boo bokkee ak moom ndab ngay lekk muy lekk, nee na ci weewam yi posen moo ciy jóge di sotteeku ci ndab li. Yow ngay lekk muy lekk rek, posen bi mi ngi lay dugg ci taariku salaat. Cheikhul Khadim moo ko wax, ma ngi ko waxee ci Majmau Nurayni fii Fawaidi Daarayni. Boo delluwaatee ci téere boobu da nga fekk lii ma wax ni Cheikhul Khadim bind ko ci Majmau Nurayni fii Fawaidi Daarayni. Boo demee da nga ca fekk Cheikhul Khadim bind lii ma wax ne kii nga xam ne dafa bàyyi julli, boo bokkee ak moom di lekk, nee na posen mooy génn ci ay cati weewam di dugg ci biir ndab li. Ngay lekk muy lekk, yaa ngi wan naale posen bi, te posen bi fi mu jëm ci sa biir xol la jëm, daf ko yàq, sa imaan lay yàq. Moo tax booy ànd, kon gis nga àndandoo, yow kii da ngaa ànd ak moom dong bokk ndab li di lekk rek, far alag na la. Nga jóge fi sa xol bi daal di tàmbalee kamañoo, sa xel mi tàmbali di naax, di indi yeneeni xalaat, di xalaat lu bon rek. Nan ngay lekkee alalu nit ki, nan ngay waree nit ki, nan ngay toroxale nit ki, nan ngay liggéeyee nit ki, nan nga koy iñaanee, sa xol bi tàmbali di bax di tàng, te yow xamoo lu ko waral, te fekk na lii rek moom moo ko waral. Te loolu boo dëkkee moom te tuuboo ko te dañut, boo liggéey yomal xiyam sawara ngi jëm. Nit dafay tuub di xool bu baax ki nga xam ne moom lay àndal. Seexul Xadim de ba mu waxee, ba mu ànd ak Serigne Touba ba jaxasoo ak moom, ba wax ne dunuwi ilayhi xaaba xawsayni maxtafa ala kulli si kashfin alimin bila xat. Képp ku am kashfu de xam na ne sama jege ak Serigne Touba diggante xale fett la, mooy benn jéego rek moo dox sama diggante ak Seexul Xadim. Kooku de ba mu ci accès la mu ko wax dana ko aslahta kulli waxtarta ahli yaa xayra xilli sayxu zamani. Yéwénal nga sama lépp, waxtarta ahli, tànn nga sama ñooñ, yaa xayra xilli, yow yaay gën ji xarit Seexu zamani. Tànn gi Serigne Touba tànn ñooñu Seexul Xadim nag, loolu nekkul ne tànn gi mu tànn ñooñam nekkul ne rek lu ñuy wax la, waaye moom ci boppam la Seexul Xadim njëkk a tànn. Seexul Xadim moo tànn Cheikh Mansour Diaw. Cheikh Mansour Diaw moo bindal boppam wax ne jazabani li nafsihi l waliy al Mustafa Muhammadul Mbakki, jazabani lahu bi xayri kasbi bal bi ixtiyaarihi bi isni rabbi. Jazabani, ñoddi na ma, li nafsihi, ñeel boppam, al Mustafa Muhammadul Mbakki, Sëriñ Tuubaa ma ñoddil boppam. Mu ne jazabani, ñoddi na ma, lahu, ñeel ko, bi xayri kasbi, man fàgguwuma ko, fàgguwuma sax Sëriñ Tuubaa di ma ñoddi, waaye Sëriñ Tuubaa moo ma ñoddil boppam bi xayri kasbi, ci lu ma fàgguwut. Bal lu tax nga day ànd ak moom? Mu ne bal jawaab bi dikk, mu ne bi ixtiyaarihi, ci tànnam, gis na ma rek mu tànn ma, bi isni rabbi, ñaan boroomam ne ko Mansour na bokk ci sama ñooñ, suñu borom may ko ci ndigal, mu door koo ñoddi, mu taf ko ci boppam. Moo tax mu ne jazabani li nafsihi jazban yaduum kama hadaniya siratal mustaqim qaada lahu tuulal mada mawlaahu bila xisaabin kullama yahwaahu. Mu jël ko, Serigne Touba jël ko, ñoddi ko, tey ko ci boppam, def ko muy doomi xolam. Ndax Cheikhul Khadim moo wax ne al waladu waladaani, ñaari doomu am, doomu ndigg ak doomu xol. Mu ne waladu sol bi, doomu ndigg, yarisul maal, alal ji rek lay doon boo fi jógee, waaye doomu xol nag moom xaal bi ngay dund moom lay dund. Cheikh Mansour Dia wax ne moom doomu Serigne Touba la. Aya sayyidi yaa mbakki yaa abi bàyyi ngoog wa yaa man sumaahu sumal Mustafa ataaka kasirul xata wal hawa qalilu tuqa murtaji afwaka faqra bi mahwil xataaya lahu wa sarif hawaahu hudan wa rida wa naylil muna wantafa dayruhu wa xawsi maqamati ahlil huda. Kii de jaxasoo na ak Cheikhul Khadim, kii de ka mu àndaloon xam na ne koo koy àndandooy. Kon nag ku jóg bëgg a dem na nga tànn bu baax ki ngay àndal, waaye ànd ak koo xam ne boo àndee ak moom tey bu subaa mu trian la, nga wëlbati ko joxaat ko sa bopp. Boo àndee ak moom tey bu tey mu def njombe loo xamante ne nii bu doon sariya taxawoon dañ ko war a rey, nga tabaat àndaat ak moom, yow yaa bëgg a dugal sa bopp sawara. Tànnal ki ngay àndal, tànn ko. Waxtabiri rijaala qabla suhba. Sëriñ Tuubaa wax na la ko, boo dajee ak moom booy la yow mu yey la. Waxtabiri rijaala qabla suhba, bala ngaa ànd ak góor Yàlla yi ixtibaar leen, mooy seet leen bu baax. Wala tusaahib xumran aw saarax ba, ab dof wala ku bari lu muy xemeem bul ànd ak moom mukk. Koo xam ne lu mu am ci mbooloo doyu ko, lu mu am ci alal doyu ko, lu nekk sañ na koo def, lu nekk sañ na koo wax, lu nekk attan na ko, ba noppi nga dem ànd ak moom, lu mu la wàll rek yaa ko teg sa bopp, kenn tegu la ko. Kon nañu dellusiwaat Xel yi ak xol yi yëpp ñu jébbalaat ko Seexul Xadim, te xam ne moom mooy àndandoo bu doy bi, te képp koy ànd da ngay ànd ak moom. Bu fekkee bëgg nga Seexul Xadim, la mu digle da nga koy def. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Bu fekkee ne li nga wax dëgg la ne bëgg nga Seexul Xadim, lim digle da nga koy def. Saa boo nee bëgg naa ko te li muy def, li muy digle defoo ko nag, su boobaa yow ci fen wu nëbb rek ci nga nekk, ci ba liggéey yomal xam dana feeñ, munaafiqoone yi ngay àndal dekki. Kon nañu delloo siwaat suñu bopp ñun ñëpp, kenn ku ci nekk mu xam ne borom bis bii di Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu, ba muy jaayanteeg Seexul Xadim, Yàlla kese taxoon mu jaayanteeg moom. Jaayante ba nangu na, njëg ga jar na. Kon nag képp ku dikk ci moom itam, wëlbati ku di jaayanteeg moom it, war ngaa fexe sa jaayante nangu, sa njëg war ngaa fexe mu jar. Bisu Cheikh Mansour Diaw bii nag ñu dajee fii, dañoo dajee fii ci bisu Cheikh Mansour Diaw bi ngir di fàttali ko bis ba mu demoon, na ñëpp yëg ne bis nekk tey ci lañ gasoon ba mu xóot, ñu wàqi pax di suul Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu ci kanam Cheikhul Khadim. Bu sa xel demut ci loolu rek, xamoo kan mooy Cheikh Mansour, xamoo kan mooy sa borom. Kon nañ delloo siwaat suñu xel ci loolu te fexee jaar ci yoon wi nga xam ne ci lay jaaroon, te fexe koo roy, te xam ne loolu mooy li ñuy dimbale tey, loolu moo ñuy dimbale ëllëg. Bu ko defee kon loolu lañ ne woon xalil lu tuuti la min kathir, lu bëri nga comp ca tuuti. Loolu moom lañ indi woon ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ waroon a indi, gaaral ko ngir nit ñi mën cee jëriñu. Man nag na ngeen ma baal, ndax Cheikh Mansour dama ci amul sago, moo tax même gént gi nga xam ne moom laa nettali woon rek, na ngeen xam ne gént kese la, bu doon dëgg bëccëg lay dox. Na ngeen te ngeen baal ma àq. Sëriñ bi, Sëriñ Modou Mbacke Diaw, ñu ngi lay jéggulu, ñu ngi lay jéggulu bu baax, di jéggulu mboolem kilifa yi, di la ñaanal suñu mu guddal saw fan. Yàlla na nga am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na nga am ngërëmal yéene. Na nga yëg ne waa kër Cheikh Mansour Diaw sant nañ la cant goo xam ne bu amee tàmbalikaay it amul yemukaay. Sa taxawaay rafet na lool, wuuf nga ñu, yilif nga ñu, kilif na la Yàlla fay, Yàlla na la Yàlla defal ngërëmal Serigne Touba. Serigne bi sant na ci sa taxawaay. Baye Sam, waa kër Cheikh Mansour Diaw, yéen ñëpp am ngeenu cant, am ngeen lépp lu ngeen liggéey Cheikh Mansour Diaw rek ngeen ko liggéeyal. Te Cheikh Mansour Diaw de ku ko liggéeyal ba liggéey suñu borom dana la fay. Gént dong laa defoon nag, Baye Baraan téye ci sama loxo ni ma jërëjëf, Cheikh Mansour a neex a àndal, ku ànd ak moom boo dikkee mu wan la Cheikh la ma wax bi léegi loolu la ma wax. Kon nag Serigne Youssou, ñi ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Youssou Sall moo ñëw kër Cheikh Mansour indi fi ay bernde. Dama li may wax, li mag ñi di wax, dañ ne gone yi ñoo jaaxle, waaye mag ñi jaaxle wun, waaye ñi xamut ñoo jaaxle, waaye borom xam-xam yi ñoom jaaxle wun. Youssouf Sall, Cheikh Mansour Diaw ñoo àndoon de liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmal Serigne Touba. Ñu wëlbati ko, Baye Baraan dikk ànd ak Baye Serigne Diaw Mansour di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba wan ko ginnaaw, dikk toogaat place maamam Youssou, Youssou dikk place toogaat place Youssou. Amoon na mag, Seydina Omar a ko mag, waaye gis nga lii suñ ak taarix bi am moo àndoon ak Cheikh Mansour, mooy liggéeyal Cheikh Mansour. Ridwanullahi akbar. Leen di ko suñ borom fay mboolem taalibe yi, mboolem daayira yi, ak lu ci waaye nit mën a sonn ci bis bi, ak jéego bu ci waaye mën a dox, noyyi sax su ko ci waaye defee yëg bis bi rek, ñu ngi ñaan suñu borom mu jéggal ko bañ koo toppati dara. Loolu ñu ngi koy ñaan ci barkeb Cheikh Mansour Diaw. Yal na Yàlla gërëm leen, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla defal ñu mucc ak xéewal. Bu ko defee kon loolu lañ ne woon xalil lu tuuti la min kathir, lu bëri nga comp ca tuuti. Loolu moom lañ indi woon ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ waroon a indi, gaaral ko ngir nit ñi mën cee jëriñu. Man nag na ngeen ma baal, ndax Cheikh Mansour dama ci amul sago, moo tax même gént gi nga xam ne moom laa nettali woon rek, na ngeen xam ne gént kese la, bu doon dëgg bëccëg lay dox. Na ngeen te ngeen baal ma àq. Sëriñ bi, Sëriñ Modou Mbacke Diaw, ñu ngi lay jéggulu, ñu ngi lay jéggulu bu baax, di jéggulu mboolem kilifa yi, di la ñaanal suñu mu guddal saw fan. Yàlla na nga am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na nga am ngërëmal yéene. Na nga yëg ne waa kër Cheikh Mansour Diaw sant nañ la cant goo xam ne bu amee tàmbalikaay it amul yemukaay. Sa taxawaay rafet na lool, wuuf nga ñu, yilif nga ñu, Kilifa na la Yàlla fay, yal na la Yàlla defal ngërëmal Serigne Touba. Serigne bi sant na ci bu Baye Sam, waa kër Cheikh Mansour Diaw, yéen ñëpp am ngeenu cant, am ngeen lépp lu ngeen liggéey Cheikh Mansour Diaw rek ngeen ko liggéeyal. Te Cheikh Mansour Diaw de ku ko liggéeyal ba liggéey suñu borom dana la fay. Gént dong laa defoon nag, Baye Baraan téye ci sama loxo ni ma jërëjëf Cheikh Mansour a neex a àndal, ku ànd ak moom boo dikkee mu woon la Cheikh la ma wax bi léegi loolu la ma wax. Kon nag Serigne Youssou, ñi ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Youssou Sall moo ñëw kër Cheikh Mansour indi fi ay bernde. Dama li may wax, li mag ñi di wax, dañ ne gone yi ñoo jaaxle waaye mag ñi jaaxle wun, waaye ñi xamut ñoo jaaxle waaye borom xam-xam yi ñoom jaaxle wun. Youssouf Sall, Cheikh Mansour Diaw ñoo àndoon de liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmal Serigne Touba. Ñu wëlbati ko, Baye Baraan dikk ànd ak Baye Sëñ Diaw Mansour di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba wan ko ginnaaw, dikk toogaat place maamam Youssou, Youssou dikk place toogaat place Youssou. Amoon na mag Seydina Omar a ko mag, waaye gis nga lii suñ ak taarix bi am moo àndoon ak Cheikh Mansour, mooy liggéeyal Cheikh Mansour. Ridwanullahi akbar. Leen di ko suñ borom fay mboolem taalibe yi, mboolem daayira yi, ak lu ci waaye nit mën a sonn ci bis bi, ak jéego bu ci waaye mën a dox, noyyi sax su ko ci waaye defee yëg bis bi rek, ñu ngi ñaan suñu borom mu jéggal ko bañ koo toppati dara. Loolu ñu ngi koy ñaan ci barkeb Cheikh Mansour Diaw. Yal na Yàlla gërëm leen, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla defal ñu mucc ak xéewal. Waaw, sant nañu leen, gërëm nañu leen. Ñun njaboot Cheikh Mansour Diaw, Cheikh Mansour Diaw rek la na am. Baye Sëñ Diaw Mansour daf ñu waxoon fii ne ñu Cheikh Mansour Diaw war nañ koo sant bu baax, war nañ koo liggéeyal, ndax lu mu doonoon rek loola la ñuy doon. Bu doonu tijaane tey ña ngay wasifa, bu doonu catholique ña nga ca biir mees ba di meesi, bu doonu yéefara ba tey ñu ngi samp suñuy xërëm. Kon fii la ñuy toog samp suñuy xërëm di ko jaamu. Kon alhamdulilahi rabbil alamina ba mu bàyyee lépp topp Seexul Xadim, loolu ñu ngi ci sant Yàlla. Ñu ngi sant tim mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci tund wi yëpp, mbooleem dëkk yi nag bàyyi woon benn, fu fi waaye mën a jógee rek ak fu mën a doon, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di leen taxaw. Waaw. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, muy waa tund wi, seen taxawaay ak ni ngeen fonkee, ni ngeen xamee bustaan ba dikk di ciy def, ni ngi leen koy sant bu baax te di leen ci gërëm. Te xam ne bustaan gii de moom Cheikh Mansour Diaw moo ko sañ ci 1914. Garab yi ñu daggoon fii dañ ko daggoon ay matt di ko yanu, di ko yanu, di ko yóbbu njaareem di dox. Bu tey góor ñi aayee, bu ëllëgee jigéen ñi aayee, noonu lañ ko daan def. Déem yi ak sump yeeg daqaar yi, meññet mi yëpp ay jóor la ko Cheikh Mansour defoon fii, di ko yan góor ñi jigéen ñi, ñu ko yóbbu ci wanagu Seexul Xadim. Bu kenn maccub sump, bu kenn maccub daqaar, lépp wanagu Seexul Xadim lañ ko yóbbu. Fii la ko defee woon. Kon suuf su sell la ngi nii, suuf su sun borom barkee la ngi nii. Bindal na ko boppam de, waxuma sama waxi bopp de, bindal na ko boppam ci way woom doon way Maam Cheikh Anta. Way woom doon way Maam Cheikh Anta, moom moo bindal boppam loolu, ni ma ne ko barkeelal ma sama suuf si di bustaan ci barkeb Cheikh Anta saahibil gaawaani. Cheikh Mansour moo bind loolu. Kon lépp lu fi waay yëngu, yal na la Yàlla nangul, yal na Yàlla jéggal. Sant nañ tam bu baax suñ mbokki seex yi nga xam ne ñoom ñëpp ñëwoon nañ fi ci turu Baye sëñ Mbàkke Géey Ngàcc ci turam. Di sant tim waa Daaru Njaay, waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, waa kër Cheikh Mansour Diaw benn la, amul ñaar. Bañee ko ba waa Daaru Njaay Baye sëñ Diaw lan yebaloon, Baye sëñ Diaw Njaay moom lañ yebaloon, ñu tudde ko Baye sëñ Diaw. Kon waa Daaru Njaay, waa kër Cheikh Mansour benn la. Ñeneen ñi ci desin ñëpp, waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaay, kër Cheikh Mansour Diaw benn la. Yaa fat Sarr ngi nii. Serigne Fallou Sarr daana wax ne sama rakk yëpp sëñ Diaw Mansour a ma ci gënal. Santul Sarr de, Diaw la sant, waaye da ko daan wax sama rakk yëpp sëñ Diaw Mansour moo ma ci gënal. Kon loolu bu dellusiwaatee ñoom it ñu teew fi, ñoom it danañ leen sant. Sant nañ góor daal, sant nañ jigéen, sant cant rek la. Képp koo xam ne yaayoo nga ak sant, sant nañ la. Képp koo xam ne yaayoo ak sant tim, ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa tabaaraka wa taala far mu santaale la.
Te jéggal ñu bàkkaar yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.